Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di jaar rek fi ñëpp jaar, mooy ndokkal leen, ndokkeel leen ci li weesu, di leen baalu àq, di leen ko baal ndeem ameel ngeen nu ko, waaye jàpp ñu ne nun kenn amel nañu ko. Di wax rek ne fekke cër la, ndax mënoon nañu bañ a fekke. Ginnaaw Yàlla dogal nañu fekke nag te lépp di lu baax, te àndu monsieur le ministre ak président Assane Sylla, ma xam ci as lëf, te Alxuraan wax ne bu leen nëbbu seede, ku nëbbu seede am nga bàkkaar ci sa biir xol. Wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu. May wax ne ñoom ñaar seen ànd defe naa war na mën a yomb, ndax ni leen Yàlla boole dëkk, ñu nekk ay frère, dafa am ay jikko yuñ bokk la ñoom ñaar, muy jikko yi yaru te doyadiwoo, parce que reewande su baree rek bu dépensé frontière am rek ci ndof lay dugg, waaye mbaax itam su taree ba tar bu dépensé frontière am rek ci doyadi lay dugg. Wa man yuhinillah fama lahu min mukrimin. Jullit dafa war a téye dignitéem, góorgóorlu ba bañ a doyadi, waaye ba bañ a woyadi. Comme ni ko ñëpp waxee, du ñu téye kàddu gi, waaye ñoo ngi leen di waxaat ne gis naa ci seen biir orateur yi, surtout Pape, mu mel ni ñu wax ñëpp dañ ko feelu ak soxna si doon yëkkati kàddu moom it, macha Allah. Gëm nañu ne fonk ngeen seen leader, gëm ngeen ne lu mu yéene monsieur le ministre moom yéene ngeen ko lu ko ëpp. Dégg nañ ko ci seen biir wax. Mel na itam li Alxuraan di wax ne taxsibuhum jamian wa xulubuhum shata, mel na ni dalu leen ànd, mel ni da ngeen ànd te seen xol tàqalikoo, mel na ni dalu leen. Loolu nag mooy dimbale, comme da ngeen di sukkandiku ci diine, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Bu Yàlla yemoon ci ne ngooy leen ci buum gi rek, daañu xam ne bëggul ñu bàyyi, mais daa àggala wax ji ne su ngeen jàppee ci buumu Yàlla gi ba noppi nag bu leen tàqalikoo, parce que mën ngaa jàpp tey ëllëg nga bàyyi. Kon président Assane, yaa ngi feggoo ak sa grand frère, sa xarit. Ñu xam itam bi nga ñëwee lan ngay liggéey. Léeg-léeg nga wax ak man lu gàtt ci yéene ju fees dell, léeg-léeg ma àggee ko ko, léeg-léeg du ma ko àggee. Kon monsieur le ministre, ma wàccee sama kàddu daal ca la sa maam ja waxoon président Senghor, Cheikh Mamadou Fadal. Dañu toog am lu gaa yi doon diisaane, mu ne ko yow moom yaay sama toogu, man yow yaay sama chaise. Élection député la woon. Daal na ñoom ñii nag dafa am lu ñu yittewoo, jox naa leen ndigal ñu wax la ko, waaye ci biir wax ji ñu la koy wax na nga xam ne ànd ñaar yi moo koy yàq: tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef. Bu la Yàlla joxee doole zaahir ñu xam ko, ñu ànd ak yow ni ñu war a ànd ak yow, am seen doléance yoo xam ne aussi xam nga ne lu jaadu la, suñ ko gaaralee, gaaralaat ko, gaaralaat ko, yëg ne manu na, dañ ci jéemul dara, dana ci am ñoo xam ne seeni xol dana taxaw, te xam naa ne ñu engagé ñoo nekk fii. Kon ma lay dénk ne lépp luñ sàkku ci yow te mu manu, jàppal ne loolu mooy yàqub ànd, nga jël ci sa engagement, góorgóorlu ca sa kamtalaay kàttan. Président aussi ñu koy dénk rek li maam Cheikh Mamadou Fadal waxoon moom it, tege lu mëneeful aussi da yàq ànd. Donc yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, xëy na ñun nitu daara yi ñoo amul benn niveau bi. Donc loolu rek laa ci doon seede, di wax ne daal kuy wut kuy wër fu mu fanaan, waxin la nag, Ak ku bëgg ku ko wéttali, ubal bunt bi waru leen a boole. Mbooloo mooy doole ñëpp, waaye moom mii moo ci raw. Kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu, di ñaan Yàlla mu yàggal seen ànd, yàggal seen ànd. Li ngeen yéene ci moom muy dooleel ko, Yàlla jàppandal ko. Moom it ni mu leen war a téye, Yàlla dimbale ko mu téye leen noonu. Bu dul dara itam, kàddu bii lay wàccee, président Assane, ma ne ci kàddu bi lay wàccee, tuufu na ci kilifaam président Macky Sall, tuufu na ci kilifa ga bañ koy laaj, ko laaj ba ne ko ndax sa baay ragal na Yàlla, waaye Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum. Mu ne ko ah, wóoruma de, ndax ragal Yàlla ci biir xol lay nekk. Waaye mu tontu ko tontu bi intellectuel, daf ko caa tegal ne ko xam demuma ci biir xolam, ragal Yàlla ci biir xol lay nekk te demuma ci biir xolam, waaye xam naa ne daal mag mu yiw la woon. Donc yiw nag, ragal Yàlla nga ci biir, mbaax nga ci biir, lépp nga ci biir. Monsieur le ministre moom it vraiment, donte suñu bàyyi nijaayam la, mën nañ ko waxee neneen, mais loo yab yëg lëg, même bu la neexut, da nga ko nangul ak muus seem coytu coytu ak nopp yu guddi ya, mais ku yiw la. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.